Ca top, c'est parti sama gars yi, final poids léger baa ngi noonu fi ci Kawil. Waa association 100% lamb ji Sine Saloum ñoo fi woote le 23 mars 2026. Mise ba toll ci 750 000, ñaari drapeau. Final poids léger baa ngi noonu. 250 000 mooy mise bi poids léger bi. Ngagne Sène numéro 2 bu Fissel la ak le Joola bu Ndianda. Waaw, ñooy def final poids léger fii ci Kawil. Waa 100% lamb ji Sine Saloum ñoo ñu fi woo. Tagaleen mise am solo, mise bu toll ci 750 000, ñaari catégorie. Ngagne Sène 2 Fissel, le Joola Ndianda. Ngagne Sène, le Joola, daw nañ dab, daw nañ daje. Ngagne moo ñëwoon ginnaaw noonu. Ndeysaan, Ngagne plaqué na ko, fekk fa dara. Ngagne plaqué na ko, wër na ko ndombo. Ngagne Sène, le Joola, Ngagne a ngi koy bëy, Ngagne a ngi koy bëy, Ngagne a ngi koy bëy. Jeexagul wala arbitre baa nga jàkkaarloog ñoom. Waaw, jeex na. Ngagne Sène numéro 2 Fissel, ndeysaan, jël na lambu ja, jël na poids léger yi ci kaw le Joola bu Ndianda. Waaw. Ngagne Sène 2 Fissel jël na poids léger yi ci kaw le Joola bu Ndianda.
General TV don't give me that, give me goal, na camera man.
General TV don't give me that, give me goal, na camera man.